Ko daan defee comme nañ ko daan waxee, MG la Dof Maya, ñu gën ko xam si MG Cool Boys à Missirah. Tey nag fi ñuy ñëw mooy ndimbal le président Macky Sall jël teg ko ci loxo askan bi. Ndimbal loolu leen bëgg a waxtaanee. Ñun Macky Sall, ñun kaw gi gisuñ dara, du Missirah, du feneen ak feneen. Waaw, ñun lu ma Missirah leen amoon di si suturlu, di taqale, di yóbbu ca kër ga ci semaine bi. Léegi tëjal nga ko luuma bi par benn suur lay xam ci semaine bi. Léegi luuma marché yi nii ci Ndakaaru, Colobane, Asalem, Grand Yoff, marché Seng, Zavanel, marché Sandaga, tout ça, marché yooyu yëpp yëpp yëpp, nga ne mën nee na am semaine bi ñu am ci 3 jours, te ñun semaine bi benn jour leen ci am, mënuñ leen ko accepté. Li ngeen bëgg, fekkee da ngeen a bëgg xiifal ñun kaw gi, bu ñu xiif ngeen ñëw jox ñu fóotit, bu ngeen ñëwee duñ ko naan, ndax ànd na ngor, ànd na gëm Yàlla. Waaw, beneen bi mooy suñ monsieur le maire bi, ñun waa Missirah, yow dama toog gis la journal TFM ngay wax doomu Missirah li muy perte ci semaine bi bu amul, bu luuma bi amul li muy perte, te bañ waxut waxi tëj luuma bi, waxu mosoo ŋaang ne luuma bi lii lay dugal, lee lay génne. Yow monsieur le maire sàcc nga. Suñu terrain bii nii, 30 mètres carrés bii nii, nga ne stade nga koy tuddee. Waa stade boo xam ne nii ki koy tabax amoo entrepreneur, amoo dara. Stade bi 30 porte ubbil neen ko, côté bu nekk ubbi neen fa porte, fattaat ko. Xam nga ni loolu entrepreneur bu incompétent moo koy def, wala jëloo entrepreneur, ay sagar maçon nga jël, xamuñ fi porte stade war a féetee, fu nekk porte ubbee nañ ko. Maa ngi jéglu nag ci kàddu gi sama gars yi. MG la Dofu Maya, ñu gën xam ci MG Cool Boys à Missirah. Waaw, wax dafa jot, ñu ngi wax di wax di wax rek, mi ngi gën a ñëw. Waaw, ñi ngi ñëw, yeneen ak yeneen ñi ngi fi. Wasalaam.